Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu bind bii di bindub tafsir, ñu koy amal ajuma ju nekk ci waxtu wi. Xam ngeen ne ñu ngi tafsir aaya yi nga xam ne moo aju ci wéetal borom bi tabaraka wa taala ak aaya yi nga xam ne dafay tere bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Suñ bind bi weesu ñu tàmbale woon ci wa ilahukum ilahum waxid laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Ñaari aaya yooyu nga xam ne aayay tawxiid la, di jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit di wane borom bi bind gu mu bind jaam ji ak moom gu mu leen moom. Kon day mel ne suñ bind bi weesu jànge woon nañ ci li nga xam ne mooy tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat, waaye tamit ak tawxiidul rububiya. Loolu nag dafay am solo lool. Ñaari aay yi ci sës dafa am munaasaba boo xam ne am na diggante aay yi nga xam ne moom lañu weesu woon ak ñaari aaya yii. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Xam ngeen ne aay bi ak bi ci topp dañuy tere bokkaale borom bi tabaraka wa taala ak jël ay ndend di ko dendale ak borom bi tabaraka wa taala ci wàllu mbëggeel wala wàllu jaamu, ak it koo xam ne def na ko ak lay xew diggante ki ko doon def, mooy ki doon bokkaale ak kam doon bokkaale Yàlla, fan mooy seenu mujj bu ëllëgee. Kon suñ ñaari aay yi tey dafay tere nit ki bokkaale Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah walaw yara alladina zalamu id yarawna alcadaaba anna alquwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul azab. Am na it ñu jàng walaw tara. Borom bi nee na wa min annaasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne nit ñoo xam ne yattaxisu dañuy jàpp min dunillahi ñoo xam ne duñu Yàlla andaadan, ñu def leen ay ndend di leen dendal ak Yàlla. Kon am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy fekk ñoo xam ne duñu Yàlla, ñu jël leen di leen dendaleeg Yàlla. Buñ ne ay ndend nag mooy li nga xam ne danga koy dendaleeg Yàlla ci cër ya nga waroon a jox Yàlla nga di ko ko jox, ci di leen ñaan, di xettali ko ci ñoom, waaye di leen rendil, di leen nesëral, di giñ ci ñoom, di wàkkirlu ci ñoom, di yaakaar ci ñoom am rammu. Donte xam nañ ne sax ñooñu ñuy defal loolu duñu Yàlla, li Yàlla man tamit mënu ko, waaye nag la Yàlla yelloo, Yàlla nga xam ne Yàlla képp dañ ko war a defal, ñu di ko ko defal. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan. Xam nañu ne ndend yooyu kat binduñu te it mënuñoo wërsëgal, duñu jariñ, duñu lor, waaye dañuy wax na rek ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila llahi zulfa. Maanaam ñii ci Yàlla yii ñu leen di jox ak lii ñu leen di defal kat, maanaam ngir ñu jegeñal ñu Yàlla la. Ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila llahi zulfa. Kon wa min annaasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne yattaxisu dañuy jàpp min dunillahi ci lu dul Yàlla andaadan ay ndend. Wala sax ñuy wax naan ñii kat ñoo nuy ràmm bu ëllëgee fa kanam suñu boroom. Haulaai shufaauna inda allah, ñii ñoo nuy ràmm fa kanam Yàlla, ba tax ñu leen di jox ay cër yoo xam ne cëri Yàlla la. Wa yacbuduuna ñuy jaamu min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah. Lii mooy anam gi nga xam ne ci lañu jàppee ay ndend yoo xam ne duñu Yàlla, waaye nag ñu nga leen di rendil, ñu nga leen di ñaan, ñu ngay wàkkilu ci ñoom, ñu nga leen di nisaral. Yuhibbuunahum, dañu leen di sopp, ka xubbillaahi, comme Ni ñu waroon a soppe Yàlla. Yuhibbuuna andaadahum xubban yajcaluhum yacbuduunahum maa Allah. Seen ndend yooyu ñu jàpp di ko dendale ak Yàlla, dañ leen di bëgg kem ni ñu waroon a bëggee Yàlla. Nga xam ne dañuy wax ne ñii kat dañ leen a bëgg ngir Yàlla, waaye la lay xamal ne dañ leen a bëgg seen mbëggeelu bopp kem nañu bëgg Yàlla, wala sax nu raw nañu bëgg Yàlla, la la koy xamal mooy bu Yàlla santaane, ñooña santaane wala loola santaane, dañuy bàyyi santaane bi Yàlla dem def santaane kooka wala loola, loolee ñuy jaamu, loolee ñu def ndend. Yuhibbunahum ka xubbillah. Suñ boroom ne walladina amanu, ñi nga xam ne ñoom gëm nañu, nga xam ne ñooy jullit ñi, ñoom day ashaddu ñoo gën a tar xobban ak cofeel lillahi ci Yàlla. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, ñoom bëgg gi ñuy bëgg Yàlla mooy raw ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañu, bëgg ga ñuy bëgg la ñuy booleeg Yàlla. Lu tax? Ndax ñii nga xam ne ay jullit lañu, ñu gëm Yàlla lañu, bëgg ga ñuy bëgg Yàlla dafay sell, Yàlla kese lañ koy bëgg. Waaye ña nga xam ne dañuy bokkaale, ñoom seen mbëggeel googee mbëggeel bokkaale lay doon. Moo tax loolee ñuy bëgg sax dëggal danañ ko bëgg lool, waaye nag ñii gëm Yàlla niñ bëgg Yàlla mooy gën a tar ñoom mbëggeel gañ bëgg loola ñu bëgg. Walladina amanu ashaddu hubban lillahi. Borom bi ne walaw yara, su fekkente ne gisoon na, su fekkente ne da ngaa jàng walaw tara, su fekkente ne gis nga yow Muhammad, walaw tara boo gisee yow Muhammad, alladina zalamoo gaa ñi nga xam ne tooñ nañu, maanaam bu ëllëgee bis penc bañ taxaw foofa, boo leen fa gisee taxawaay bañ fay taxaw, wala nga ne walaw yara, su fekkente ne da ngaa jàng beneen riwaay bi jàng walaw yara, bu gisee alladina gaa ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañu, id yarawna al azaba, waxtu wa nga xam ne danañ dem ba jàkkaarloog mbugal mi nga xam ne moom lañ leen di waaj a mbugal, id yarawna al azaba, boo leen gisee foofu am na lu ñu fa asafe, mooy taxawaay ba ñuy taxaw, rëccu ga ñuy rëccu, jaaxle ga ñuy jaaxle, xam ga ñuy xam ne tàbbi nañ ci musiba. Walaw yara alladina zalamu id yarawna al azaba, waxtu wa nga xam ne gis nañu mbugal ma, ñu xam ne annal quwwata naka kattan lillaahi ñeel na Yàlla jamian mboole seen mboolem luy xeetu kattan Yàlla moo ko jagoo, Yàlla moom moo ko moom. Foofee danañ xam ne dëgg-dëgg kattan Yàlla dong ko am. Danañ xam ne ñoom day sànku nañ, wàcc nañu yoon wi ñu waroon a jaar, juum nañu ci jàpp gi ñu jàpp lu dul Yàlla di ko dendaleeg Yàlla. Loolu kañ lay doon? Waxtu ba nga xam ne dem nañ ba indi leen mbugal mi, ne leen ndax lii mooy sawara wi ngeen doon weddi, haasihi naaru lati kuntum tukadibuun, sawara wii nga xam ne moom ngeen doon weddi nag tey mi ngi nii, islawha fasbiru aw laa tasbiru. Su boobaa nag rëccu door a taxaw nag, ñu rëcc nag rëccu gu méttee métti, xam ne kattan nag Yàlla rek moo ko am. La leen yóbbu rëcc googee nag mooy jàpp guñ jàppoon ay ndend di ko booleeg Yàlla, di jaamu yooya, di leen ñaan, di leen rendil, di leen nesëral. Keroogee buñ taxawee ci kanam borom bi ba gis mbugal ma, su boobaa ñoom ñëpp dañuy rëccu, xam ne kattan Yàlla rek moom moo ko am. Id yarawna al azaba anna al quwwata lillahi jamian wa anna Allaha, waaye tamit dañuy xam ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala shadidul azabi, ku tar mbugal la, mbugal mi nga xam ne moom lay mbugal ñi nga xam ne dañoo sàgganoon, sànkoon, réeroon ci di booleeg Yàlla lu dul Yàlla, di wutal Yàlla ay ndend, di leen jaamu, di leen ñaan, di wax ne ñii ñoo nuy ràmm bu ëllëgee, di wax ne ñii kat dañ leen di jaamu, dañ leen di sopp ngir jegeel gi ñuy jegeel Yàlla. Loola su boobaa danañ gis mbugal mañ ci jàkkaarlool, ñu xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom rek moo am kattan, waaye suñu borom tamit ku tara tar mbugal la. Wa anna Allaha shadidul azab. Borom bi ne iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'awu alazab wa taqattaat bihim al asbab wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar. Borom bi ne yow Muhammad, iz fàttalikul waxtu ba nga xam ne, wala yéen yéefar yi, yéen jullit ñi, yéen ñëpp, iz waxtu ba nga xam ne tabarra'a dafay dañ, alladina gaa ñi nga xam ne ittubiu toppee foon na leen, Ña nga xam ne ñoom lañu toppoon ñooy dañ min alladina tabau, te ña nga xam ne ñoo leen toppoon. Bis ba nga xam ne ñañu toppoon ñooy wax ña leen toppoon ne ñu séq ne leen séq ñu woon ak yéen dara ba nekkee àdduna. Xam ngeen ne képp koo xam ne dafay topp mbindeef di ko jaamu, di ko jox cër yi nga xam ne yelloowu ko, di ko jox cër Yàlla, di ko jaamu, su bis pencee loolee dafay weddi jaamu gëm ko doon jaamu. Loolu ñëw na ci alquran ay yoon yu baree bari. Borom bi nee na wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafiluun wa ida xushira annaasu kaanu lahum a'daan wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Borom bi nee na ana kan moo gën a sànku, kan moo gën a réer ña nga xam ne dañuy woo di ñaan di jaamu lu dul Yàlla, loo xam ne du la wuyu ba faw ba bis penc du la mas a wuyu, te mooy du la mas a defal mukk li nga xam ne Yàlla moo la koy defal. Nee na wahum an duhaihim gaafiluun, woo gañ leen di woo, ñaan gañ leen di ñaan, jaamu gañ leen di jaamu sax dañ caa sàggan, yëguñ ci dara. Borom bi ne wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaan, bis buñ pangee nit ñi dañu leen di noonu, dañuy nekk seeni noon. Wa kaanu bi ibadatihim kafirin, dañuy weddi jaamu ga nga xam ne moom lañ leen daan jaamu. Jaamu ko ñu leen doon jaamu, buñ demee bis penc dañuy taxaw ci kanam borom bi weddi ko. Naka noonu borom bi nee na wa yawma yaqulu naadu shurakaaiya alladina zaamtum fa daawhum fa lam yastajibu lahum. Bis ba nga xam ne suñ borom day wax yéefar yi, ñi doon bokkaale Yàlla, ñi doon jaamu lu dul Yàlla, ñi doon jël ay ndend di ko dendaleeg Yàlla, suñ borom danaan leen woo leen ñooñee ngeen ma doon booleel. Suñ leen woo dañuy lank, duñ leen nangoo wuyu. Borom bi nee na wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum, ñii nga xam ne nga leen di booleeg Yàlla, bis penc dañuy weddi boole googu nga leen di leen booleeg Yàlla. Wa yawma alqiyamati, bis penc, yakfuruuna dañuy weddi bi shirkikum, ci bokkaale gi ngeen leen di booleeg Yàlla. Loolu ñëw na ci ay aaya yu bare bare ci alquran yuy wane ne képp kuy jaamu ku dul Yàlla wala lu dul Yàlla, bis penc loolu day tax a weddi ko. Maanaam ab xuloo mooy am seen diggante, diggante ki doon jaamu ak kam doon jaamu wala lam doon jaamu. Kam doon jaamu su fekkente ne mbindeef mu am xel la, mel na muy ab yonente wala muy aw waliyu wala muy kum jàpp ne ko baax la ba tax mu di ko jaamu, wala sax ay doj la doon jaamu, wala sawara, wala lu mu mën a doon, lépp lu muy jaamu te du Yàlla, lépp lu mu jox cërub Yàlla te loola du Yàlla, su bis penc loola dafay dañ ci moom, waaye ab xuloo mooy dox seen diggante. Iz tabaraa, fàttalikul waxtu ba nga xam ne dafay dañ ba set wecc, dafay dañ ba set wecc, alladina gaa ña nga xam ne ittubiu dañ leen a toppoon, ñooy dañ min alladina tabaoo ca ña leen toppoon. Lu waral loola nag? War a awul azab, ñu gis nag mbugal ma nga xam ne moo dox seen diggante, maanaam mbugal ma nga xam ne moom la suñ borom teewal fas leen ci yéene mbugal. War a awul azaba wa taqattaat, mu daal di dog bihim ci ñoom al asbaabu, buum ya nga xam ne moo leen jokkale woon. Ana lan mooy buum yi leen jokkale woon? Wa taqattaat bihimul asbaabu, wa taqattaat mu daal di daggatoo bihim ci ñoom al asbaabu, buum yi nga xam ne moo leen jokkale woon. Li leen jokkale woon fii mooy ñaar ñoo xam ne dañuy ànd di dox ci seen intérêt àdduna. Kii di dox ci intérêt àddunaam ba tax mu bëgg lu yomb, dem jël boppam bàyyi ko koo xam ne du Yàlla, waaye kooko dik ko àjjana, ne ko maa lay ramm bu ëllëgee, bu ëllëgee maa lay dugal àjjana. Mu gëm loola, daal di bàyyeeku, du nangoo jaamu Yàlla, booleeg di bokkaale Yàlla bokkaale gu méttee métti, waaye nag boole ci nag di def lu mu am nag dem jox kooka, jox ko darajaam, jox ko boppam, di ko jox alalam, di ko jox léppam, bàyyi ko boppam ngir ne kooku moo ko war a ramm bu ëllëgee. Xanaa dañoo xamut ne borom bi nee na wala qad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra, da ngeen ñuy dikkal kenn par kenn, comme ni nga xam ne bañ leen di bind dañ leen di bindoon kenn par kenn. Kenn ku nekk ba ngay juddu yow doo nga ànd juddu, bis boo dee dee yow doo ngay ànd, bis booy dugg sa bàmmeel yow dong yaa fay nekk, buñ leen laaj yow dong ngay tontu, kenn du fekke, booy jéggi siraat yow dong lay doon, booy dekk yow dong ngay ànd, yaramu neen ngay def, doo ànd ak kenn.
Wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Nañ leen binde woon ci njëlbeen, nga xam ne leen binde woon kenn par kenn, noonu ngeen ñu dikkalewaat kenn par kenn. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku nekk dana dikkal suñu boroom bis penc moom kese, du ànd ak kenn. Kon buum gi dog na, dog na, intérêt yi leen boole woon dog na. Kiñ doon jaamu tamit moom itam di am ay intérêt, ndax ñi ngi koy indil ay mbir yoo xam ne ñi ngi koy jox daraja yi, di ko jox alal yi, di ko defal lépp lu mu bëgg, moom itam muy digg aljanna. Kon ay intérêt moo leen boole. Léegi nag bu ñu demee bis penc nag, wa taqattaxat bihimul asbaabu, intérêt yooyu dagg na. Wa qaala alladina tabau, ña nga xam ne ñoo doon toppe, ña ngay wax ñañ doon topp naan leen law anna lana karratan, su fekkonte ne woon day mën nañoo amaatug dellu ci àdduna, fa natabarraa minhum, kon dananu dañ ba set wecc ci yéen, kama tabarra'u minna, comme ni ngeen dañe ci noonu. Waaye su boobaa day fekk nag rëccu wéy, maanaam buñ demee bis penc, ña ñu doon topp dañ ba set wecc ca ña leen doon topp, xuloo ba dox seen diggante. Ña nga xam ne ñoo doon toppe dañuy wax ñañ doon topp ne leen su fekkonte ne woon de mënoon nañoo delluwaat àdduna tey, kon ñun ñooy njëkk a dañ ci yéen ba set wecc ci yéen, comme nii ngeen dañe ci ñun fii ci àdduna. Fa natabarraa minhum kama tabarra'u minna. Sunu boroom ne kadhalika, naka noonu, yurihim la leen di wane allahu Yàlla amalahum seeni jëf, xasaraatin alayhim, ñu di way rëccu ci seen kaw nag, waaye su booba day fekk rëccu weesu. Borom bi nee na wa ma hum bi xaarijina min annaar, ñooñu duñ mas a génn mukk sawara. Mooy ñañ doon topp ak ña leen doon topp, ñoom ñëpp lañuy boole tabbal sawara. Kon bokki jullit yi, ki nekk fii ci àdduna na fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ñuy dendaleeg Yàlla la, lu ñuy jaamu la te du Yàlla, loolee na ko teel a sori fii ci àdduna, te xam ne kat su demee bu ko yóbbaalee bis penc, rëccu rek moo ciy mujj. Kam doon topp mooy njëkk a dañ ci moom ne ko séq musuma séq yow dara. Su ko defee moom itam muy tontu, ñu defa di xuloo ñoom ñaar. Xuloo boobu nag fexeel ba yow nga teel cee dañ ba set ci wecc fii ci àdduna. Su ko defee xuloo boobu bis penc doo ci bokk. Lu ko mooy rek bis penc waxtu wa ngay xuloo day fekk jëf weesu, day fekk rëcc weesu. Borom bi nee na yawma tuqallabu wujuhuhum fi naar, bis ba nga xam ne dañuy wëlbati seen kanam yi ci sawara. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi naar yaquluuna yaa laytana ataxna Allaha wa ataxna rasula. Ñuy réccu naan ak a neexoon ñu toppoon Yàlla, ak a neexoon ñu topp yonente bi nga xam ne moom doon woo jëmee ci Yàlla. Moom mel na dañ leen laaj ne leen yéen lu ngeen toppoon ba tax lii dal leen. Qaalu ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñun de dañ daan topp suñ sang ya, suñ mag ña, bañ sànk nu tey teg ñu ci yoon wu baaxut. Su boobaa nag ñoom itam ña ngay wax suñ borom naan ko suñ borom ñii na nga leen mbugal ñaari mbugal, maanaam loolu mbugal benn rek ñoom na nga leen mbugal ñaaram, ndax ñoom ñoonu sànk, ñoom ñoonu réeral. Kon mbokk jullit yi, nañ teel a wéetal borom bi tabaraka wa taala, dañ talu ba set wecc ci lépp luy xeetu bokkaale fii ci àdduna, ba dañu ko faatuwaale. Xam ne képp koo xam ne faatuwaale nga lenn ci bokkaale kat, kenn du la mën a ràmm, kenn du la mën a tiinu, sa mujj mooy sawara. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ñi nga xam ne dañuy am tawxiid bu sell, waaye boole ñu ñi nga xam ne da leen di musal ci léppi bokkaale, ñu bañ cee laal dara, bañ cee faatuwaale dara. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.